Asalaamaaleykum waa Sénégal, Ngor Jegaan Diouf yettu kel rek door mu frenkulaayu, door rek mu sedd ci suuf, door mu bàcceeku, door mu wodd laa wax. Ma ne déglu leen bu baax, Ousmane Sonko nee na ku fiy ñëwati dëkk boo xam ne dëkk ñuy laaj visa à Sénégal pour nga ñëw seen dëkk, ñoom da ngay laaj visa. Léegi ku ñëwati Sénégal da ngay laaj visa. Mais Ousmane Sonko nu mu ko defee ak mbaam yi nuñ ko defee woon dafa utte. Ñoom Macky Sall dañ ko fii taxaw fii, gars yi sonn ci visa yi, mu dem France. Moom Macky Sall de yooru ak taatam yu ngand yooyu ak mbaqam. Moom Macky Sall ci boppam mu ne Macron vraiment non, kii la woon sax, Hollande la ne woon. Mu ne ko Hollande, nous on est marre, vraiment on est plané avec ça là, mais il faut je faire quelque chose. 50 euros, c'est pas lourd, mais c'est rien du tout. Vous êtes payé seulement 50 euros, on nous appelle visa, vous êtes arrivé. Lii la Macky Sall wax ne leen yéen européens yi. Macky Sall moo dem ba France toog, Hollande toog, booba sax Sarkozy yéegul de, Hollande toog, mu ne ko léegi ñun seeni fee xoolal seen yëfu dof yii seen africain yi di koy wax, ñun duñ ci sonn. Yéen bu ngeen ñëwul du ma lekk, du ma naan, mbaq baa ngi nii, damaa xii, mbaq bi rëy na fa ma won na. Macky Sall moo ko wax de. Ni ko léegi comme public bi ñooy wax ne ñoom bu ñuy ñëw France dañuy am problème mu visa boo xam ne dañuy fay ay 5 millions, 5 millions, 6 millions, 10 millions la doomu sénégalais di fay pour si pour un mois seulement en Europe. Dafa war a dellu visa bu ñu leen di indi, gars yi dañuy fàq góor-góorlu pour toog ci dëkk bi di ridicule ba am kay. Mais yow 5 millions bokkul ak 50 euros. 50 euros joxewul sama kër dépasse. Non, 50 euros mënul joxe sama kër dépasse, parce que Serigne Bamba mënu ko ci mbooloo bi mu am. Non, léegi nag lu ñu wax mooy 5 millions francs CFA bi ñuy joxe. Déglu leen ñu de, Ousmane lu mu wax dëgg ngeen koo déggul de. Affaire bi du comme lu Macky Sall defoon nii, dem fale mbaq fale naan 50 euros vous êtes payé visa. Man bu may dem ak sama jabar ñibbi waat Sénégal pour liggéey, visa dañ ko koo laaj, mais 50 euros la ñu fay. Laaj mooy ndeyu 50 euros ci sama dëkk. Léegi bu dee européen yi, sénégalais buy génn da ngay fay 5 millions di laaj visa ak corruption bu ci ñoom bu ñu ñëw 5000 euros la ñuy fay. Nga xool ndax da ngeen gis européen buy ñëw, kenn du fi ñëw su boobaa. Ousmane Sonko, li nga wax mooy dëgg, doom sama yonent bi, li nga wax mooy dëgg de. Gis nga fii feyantoo lépp too feyantoo la. Sénégalais day nekk fale ci Afrique, daj muul tabax doon meneebar ba am 5000, 5 millions, ñu jox ko visa boo xam ne sax falsel, day ñëw ci aéroport bi ñu delloo ko. Léegi tubaab yi ñun lu ñuy fay nañu fay ndeem pour ñëw suñu réew. Tubaab bu bugg a takk sa ndeyu saak ñëw wàcc si Sénégal, gis Lac Rose, gis Casamance, gis fépp, gis Lompoul, da ngaa war a fay ndeyu visa bu ma sëkk. Boo ilaa ñu bàyyi frontière yi ñëpp free saram ndeyu lii. Yéen nag autorités yi laay wax, loolu du Ousmane Sonko de. Yéen autorités yi mënu leen fii toog tubaab yi di leen di jox 50 euros, ngeen di bay doomi xaraam yi ñuy dugg ci suñu dëkk. Te suñu dëkk, seen dëkk gii ñu nekk nii, pour nga ñëw fii bakkan lay laaj ci Yàlla. Oh, déggu leen ñu de. Vigilance, bàyyi ma xulli bot bi sax, gis ngeen vigilance nii fan ndeem di xulli ñu leen di xool le autorité sénégalais ku ci ŋaang loo xam ne du dul yoon ak dëppawul ak li yonent gi wax, barke Serigne Touba fii lay ja wulli la ba nga mel ni nit, barke Serigne Bamba. Jaa ngeen jëf.
Coy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, gis-gisam yaatu na, sell na, taxawaayam si réew mi rafet na trop trop trop, foo ko natt weesu na ko. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, li nga wax dégg nañ ko. Ñun askan bi kon ñun ñoo des, ñun ñoo war a bay suñu waar. Seydina Ousmane Sonko nee na maanaam fi ñu jógee moo gën a métti actuellement, loolu passé nañ ko, nañ jublu si lan wàcc si terrain bi, maanaam di wax ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi li gouvernement bi fas yéene incha allah rabbi. Te man Bépp taxawaay bu ma taxawoon démb moom jaral ma dugg kaso te si 8 mois, jaral na ma ko tey ma wàcc si terrain bi di waxtaan ak Sénégalais yi, di leen wax ne lii la gouvernement bëgg, lii ak lii fi leen bëgg yeme jëmale Sénégal, incha Allah, fii ak ay quelques années. Te loolu soreetut, ndax ñun ay njiitu jub la ñoon wër. Yàlla defal nañu ko. Ay njub yoo xam ne dañoo bëgg réew mi la ñoon wut, Yàlla defal nañu ko. Kon ñun Sénégalais yi, ñun ñoo si des. Seydina Ousmane.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Cheikh bu Sonko la pro génn na wax de. Li mu wax nag arrangé na Sénégal ñëpp la arrangé. Képp ku bëgg réew, avancement réew mi rek, li Seydina Ousmane Sonko mu wax arrangé la. Mais kulu naa yi déggoo kenn ku ci yàbbi, ndax ñoom buñ sañoon Seydina Ousmane Sonko du wax lu baax ci réew mi. Buñ sañoon de Seydina Ousmane Sonko lu mu wax rek lu négatif lay doon, loo xam ne si danañ ci mën a génne profité ci daal di jëmale si askan wi ak Seydina Ousmane Sonko. Mais tey ji amuñu lenn lu wax askan wi, ndax askan wi xam na ni li Seydina Ousmane Sonko wax ci réew mi moo gën ci réew mi te moo gën a baax ci réew mi. Moo tax dañ ni dégg ni soo mu woy. Lu leer laa di wax nag, comme que Seydina Ousmane Sonko bu sew bi, bu dijj bi li fi jëlee estomac bu sew bi fi nekk, waja waja yi. Waaw, fi mu toll bu sew bee fi des, te bu sew bi ni ne ni bu dijj bi ne cell, bu sew bi dana dem ma ni cell, ñëppay tëj seen làmmiñ, ndax Seydina Ousmane Sonko lu baax ci réew mi la bëgg, lu gën ci réew mi la bëgg. Waaw, Olof Njaay nag dadi bu nit ñi wax del jëf. Waaw, bu yàggee nit ñi xam fa nga jëm. Te Seydina Ousmane Sonko, barke Serigne Bamba, lépp lu dul réew mi baax bëggu. Bu sañoon Sénégal réew yëpp, monde bi Sénégal ci gën. Waaw, tay la laay fam la dem, tay la bakkanam, tay la ak njabootam ngir Sénégal baax. Kon ñun war ñu dañ ko war a delloo jukkal, dana war a xam ne naar bu fi xorom si. Seydina Sonko lu ko war a jàppale su 15 loxo, ndax Olof Njaay dina gileen gis na waaye teew ko di njool. Seydina Sonko jàmbaar la, bor mu fit la, gaynde la, ku bëgg réew mi la, ku bëgg Sénégal baax la. Te incha Allah lii mu bëgg nii nan ko ci jàppale suñu 15 loxo. Wasalaam.
Ay salaam sama gaay yi, sama gaay yi. Xam nga lu ma gën a neex ci Ousmane Sonko? Réew mi dina ko def réewu sariya te coow du jub, bal du tàkk quoi. Gars yi, boo leen xoolee démb, jubbanti sunu koom-koom bala amoon ca Grand Théâtre, Ousmane Sonko daa jël ñaari mesure. Benn bi mooy dafa décider yokk cigarette ak paris sportif yi nga xamante ni moom la gars yi di jouer en ligne. Gars yi, ñaari décision yooyu ay décision majeure la yoo xam ne ça parle. Moom mooy que dinañ décourager loo jeunes yi nga xamante ni dañuy carte ak ñi nga xamante ni dañuy tux cigarette. Beneen bi, gis naa démb Bouba Ndour muy xataraayu, muy oto yi nga xamante ni 8 ans la woon, léegi ñu def ko ba 10 ans, am yu ñu def ba 15 ans. Bouba Ndour di xataraayu ne loolu baaxul. Gis nga lii dalay won ni ñii bañ giñ bañ sénégalais ak bañ giñ bañ réew mi avancé, parce que gis nañ ni état bu fi nekk bu defee pas rek seen xol day bon. Moom waral ñu bëgg a jël cere ji xëpp ci suuf. Bouba Ndour di nga dee de. Yow waa diaspora bi du dóor pooj, transporteur yi di fecc, nga ne yow yaay décision bi Sonko jël baaxul. Toog leen seen TFM googu di fen rek, jàpp ne sénégalais yi ñu ngi leen di déglu, di jéem a lëndamal xelu nit ñi. Jub, jubal, jubanti bi. Kon pro, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal taxawaay bi nga am ni Yàlla na la Yàlla kàttanal ba nga àggale ko yàgg Jomaay. Démb vraiment Grand Théâtre wàcc na ba zéro. Patriote yëpp kontaan nañ, sénégalais yëpp kontaan nañ. Lancé bi ngeen nekk baax na, ñu ngi leen di ñaan.
Plan de redressement économique et social bi nga xam ne moom la gouvernement bi doon amal tey ca Grand Théâtre, ci présence président de la République Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko, di plan de redressement boo xam ne dafa tënku ci 37 mesures yoo xam ne jël nañ ko ci li ñeel li nga xamante ni moo di plan de redressement boobu. 37 mesures yooyu nag daf si am yoo xamante ne c'est à court terme ak yoo xamante ne c'est à long terme. Yi nga xam ne nag dafay dem à long terme mën na dem jusqu'en 2028. Li ñuy espérer nag mooy que ni lii di plan bi nga xamante ne moo di plan de redressement économique et social bi, bu fekkee ni liggéey nañu ko ci ni nga xamante ne noonu la ko premier ministre Ousmane Sonko daal di tëggee, mën nañ cee espérer générer lu toll ci 5600 milliards d'ici 2028. Muy lu am solo, sama gars yi, ndax nag li nga xamante ni moo di plan bi dafa nekk vision bu leer. Ñi nga xam ne dañ doon wax ni Pastef amuñu vision, amuñu projet, yaakaar naa ni lii xew tey tontu na leen, ndax lii nii dafa nekk loo xamante ni liggéey bu mucc ayib la boo xamante ni lépp maanaam Pastef fi mu jëm dafa leer, fu mu xam la jëm, ndax dafa tracé plan boo xamante ne dafa leer nañ, def ko point par point ba mu nekk 37.
Point yoo xamante ne dañ ko fas yéene jël, muy ay mesures yu am solo yoo xam ne bu ñu ko jëlee, ñëpp tënku ci, ñu liggéey ko ni mu waree, dinañu am li nga xamante ni moo kawe suñu njort ci li nga xamante ni moo di Sénégal gi ñu nekk. Loolu nag dafay nécessité nag ñi nga xamante ni ñoo di askan bi tamit, population bi, ñu daal di jàppale ñi nga xamante ni ñooy nguur gi ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne dañ ko fas yéene amal. Ndax nag, comme ni ma koy waxee chaque jour, ñi nga xamante ni ñoo di nasaraan si tey, seen réew yooyu nga xamante ne tey ñun ñu ngi, suñu doom yi ñi ngi dugg ci mbëkk mi di utali fi nga xamante ne moo di bitim réew, ñëpp bëgg dem émigré ji. Tey ñoom seen doomu réew yi yëpp bu ñu demoon émigré ji, kon amaana tey li nga xamante ne tey ñoom moom la ñu am tey duñu ko am. Ndax boo xoolee ñoom seeni ndaw dañoo daal di toog seen réew liggéey ko. Te bien vrai que sax ñoom ressources yi nga xam ne ñun am nañ ko, amuñu ko. Ñun ñëpp xam nañu que ni tubaab yi tey seen ressources yu bari Sénégal, plutôt Afrique lañ koy puiser. Donc ñun ñi nga xam ne nag ñoo am suñuy ressources tey, comme ni ko le premier ministre Ousmane Sonko waxee ni que plan bi nga xam ne teg nañ ko, basé wuñu ko ci bor, basé wuñu ko ci leb kenn, dañ ko basé si suñuy ressources rek la ñu fas yéenee liggéey li nga xamante ni moo di plan de redressement bi nga xamante ni teg nañ ko. Dañoo fas yéene tabax suñu réew, tënku ci li nga xamante ni moo di suñuy ressources yi nga xamante ni am nañ ko. Ci foofu rek lañ ko wéer, wéeruñu ko ci bor, wéeruñu ko ci fenn. Ndax ku ne xam ne jamono ji diggante Sénégal ak FMI ak Banque mondiale li nga xamante ne noonu la demee. Donc on est obligé ñu daal di tënku ci li nga xamante ne moo di suñuy ressources, fas yéene koo liggéeyal suñu bopp fii ci suñu réew ba am ci li nga xamante ne tey ñun moom lañ ci bëgg. Le président Bassirou Diomaye Faye daal dinay wax ci bâtiment bi nga xam ne fa la Haut Conseil des collectivités territoriales nekkoon. Il s'est trouvé que ni bâtiment boobu noonu, état du Sénégal moom na ko depuis 2014. Waaye ce qui est bizarre mooy depuis 2014 ba léegi état du Sénégal mi ngi doon fay li nga xamante ni mooy loyer ci bâtiment boobu noonu. Maanaam bâtiment bi nga xam ne état du Sénégal moom na ko depuis 2014 lañ ko moom, mais terewul ñu ngi si doon fay loyer jusqu'en 2024. En 2024, bu ñu xoolee li nga xamante ni xool nañ ko, li fa dugg ci xaalis toll na ci 3 milliards de francs CFA. Muy loo xamante ne nag c'est tellement scandaleux, ndax tey mënuñu concevoir bâtiment boo xamante ne tey état bi moom na ko depuis 2014, ñu continuer, état bi continuer di fay état bi quoi, en quelque sorte loolu la. Donc loolu mooy li nga xamante ne xel mënu ko sax nangu. Muy loo xamante ne nag lu doy waar la ci li doon xew ci réew mi. Benn ngi noonu ci yi doon xew ci réew mi yoo xamante ne vraiment kenn mënul xam sax fan nga ko war a mën a situer. Donc loolu le président Bassirou Diomaye Faye moo ko wax tey ci fi nga xamante ni mooy Grand Théâtre. Xam naa nag li nga xamante ni mooy waxtaan bi nga xam ne moo amoon tey ca Grand Théâtre, muy redressement économique et social bi, mënuñ ñëw ci point yi parce que nee naa leen 37 mesures la yoo xamante ne jël nañ ko, fas yéene ko doxal jëmale fi nga xamante ni moo di 2028 incha Allah. Donc nag dañ siy jukki li nga xamante ni moom lañ ci mën a jukki rek, ndax lépp xajul ci vidéo. Donc ma ñëw ci li nga xamante ni mooy demande de visa yi, ndax gis nañu ne nasaraan si, pays yu si bëri, bu ñuy ñun bu ñu fa bëggee dem yépp sax laay wax, dañuy daal di demander li nga xamante ne mooy visa, fay ci xaalis bu bëri. Yenn saa yi du ñu jot suñu visa, du ñu may visa ba pare téye suñu xaalis. Donc le président Ousmane Sonko waxoon na ko à l'Assemblée nationale que ni bépp réew boo xamante ni dang ñuy demander visa bu ñuy ñëw sa réew, en retour ñun tamit dañ lay demander visa léegi désormais bu ñuy ñëw sa, booy ñëw, booy bëggee dugg fi nga xamante ne mooy Sénégal. Te loolu nag tey ji le président Ousmane Sonko confirmé waat na ko fee ca Grand Théâtre. Donc désormais bépp pays boo xamante ni daf ñuy laaj visa bu ñuy dugg réewam, ñoom tamit dañ leen di laaj visa, muy visa électronique yi nga xam ne moom la le président Ousmane Sonko doon wax tey ca Grand Théâtre. Te loolu nag ba tey dafay jouer si li nga xamante ni mooy suñu économie réew. Voilà, mi ngi noonu. Yooyu laa leen siy jukkil. May bàyyi tamit sama mbokk patriote yi rek, ñoom tam ñu jël seen wàll, ndax nag li nga xamante ni mooy projet bi, dañoo fas yéene taxaw rek daal di koy gunge. Lépp loo xam ne état bi nekk na ci rek, ñun tamit dañ ciy apporter li nga xamante ne mooy suñu wàll. Nañu ànd ñun ñëpp booloo doon benn, jàppale état bi ci li nga xamante ni moom la dëgmal nii, muy plan de redressement bu am solo bi nga xamante ne état bi daal dina koy dëgmal. Donc li ma leen di suggérer aussi mooy tey ñi nga xam ne tey comprendre ñu woon tey bu baax li nga xam ne moo doon xew tey ca Grand Théâtre, tey ñi nga xam ne ñooy leaders yi, tey am nañu ay plateau yu bari yoo xam ne tey invité nañu leen ci tey. Donc dem leen ngeen suivre bu baax plateau yi ak li nga xamante ne moom la leader yi di expliquer ci li nga xam ne mooy plan de Plan bi nga xamante ne moom la ñu teg nii, muy plan économique et social bi nga xam ne moom la ñu teg, su ko defee ñoom dinañ ko faram-fàcce de telle sorte que sénégalais bu nekk di nga mën a comprendre nan la réew mi di doxee désormais. Merci beaucoup.
Sonko yaay gor, Sonko yaay jàmbaar, barke Alxuraanul Karim, kontaan nañ ci jëmm ji. Sonko yaa baax, Sonko yaa gore. Rëccuwuñu benn yoon daan la la tànnee, rëccuwuñu benn yoon lu tax ñu daan daw matin, midi ak soir di rayante ngir jot sa jëmm ji. Sonko luy lekk as gor bu la séenee ŋaang. Yaa ñu teral, yaa ñu valoriser, yaa ñu siggil, yaa ñu sagal. Billahi yaay jàmbaar, barke Alxuraanu Karim, kontaan nañ ci yow. Nañu la bëggee woon démb ak barki démb, tey lañu la gën a bëgg, tey lañu la gën a nawloo, tey lañu la gën a respecté, tey lañu la gën a valoriser comme ni nga ñu valoriser. Barki Serigne Saliou Mbacke, bàyyi nañ la ak Yàlla. Sonko, li nga bëgg ci soxol bi, Yàlla na la ko Yàlla defal. Sonko, lépp loo yot, Yàlla nañ ci teg loxo. Sonko, yéene di nga am ci Sénégalais yi, Yàlla na la Yàlla dooleel, kattanal la ba bépp yéene boo am ci ñoom nga àggale ko ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bàyyi nan la Yàlla. Sonko, dénk nan la Yàlla suñu boroom. Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla sàmm la, Yàlla na la Yàlla yiir. Ay waay Sonko, Sonko, ma lan laa la war a wax? Ay waay, sama xol bi ni mu seddee ci yow. Barki Serigne Saliou Mbacke, kontaan nañ ci yow. Wóor na Alxuraanu Karim, sama xol bi dafa sedd, wax sax mënuma ko. Billaahi wallaahi, oh.
Man sama gars yi, man damaa waaru de. Man moom am na ci côté boo xam ne dama faa jommi, ndax dañoo dégg président de la République mu ne HCCT bâtiment bi depuis 2014 Sénégal moo ko moom, te Sénégal dafa doon fay chaque fin de mois, da doon fay weer. Xaalis boobu nag fan la doon jëm ak lan moo tax ñu doon fay moom say ba pare di ca fay weer? Sëñ bi, lii mbaa lii jàmm la? Moo tax man Macky Sall sama yéene ci moom nee na dong la, barke Alxuraan. Dem jëx ñu xeet Macky Sall Maroc andi ko fii, mu jàkkaarloog Sénégalais lay ak ñu layoo ak ñoom. Bu dee dañ koy dóor ba mu tëdd, ñu dóor ko ba mu tëdd. Bu dee day génn suñu xaalis, mu génn suñu xaalis, ñu doo koo tëj. Parce que am na loo xam ne dafa ñaaw. Waay sama gars yi, yëfi dëmm yi, naka la ko nit ku fale wóolu la, jox la am réew, ngay def yëfu wat bandu saay-saay yi ci am réew? Loolu ñëpp la jaaxal. Ah, moom sa yëf ba pare di ko di ca fay weer, xaalis boobu fan la doon dugg ak lan moo tax nga doon fay? Ay question la yoo xam ne Macky rek moo ko mën a leer, dañ ko war a jël mu ñëw leeral ko.
Gaay yi, xibaar bu neex a neex ñëw na. Réew mi daa demoon ba corruption ak sàcc daa demoon ba nekk fi loo xam ni ku ko deful rek day mel ni yow dëkkoo si réew mi. Day mel ni dala ni nga ñëw si réew moo xam ne fekk ñëpp def taati neen, yow par force da ngaa war a def taati neen, nekk ab dof, ndax boo ko deful rek ab dof nan lay jàpp. Te fekk loolu nekkul réalité. Réew mu def taati neen, boo ñëwee fekk ñëpp def taati neen, da ngaa war a fexe ba ñëpp sol seeni tubéy. Nii nag, bu ñu ñëwee fekk réew mi ñëpp def taati neen, danoo jéem réew mi ñëpp def sol tubéy. Mooy lan? Mooy léegi lancé nanu pour lan? Pour saytu maire yi. Mais xool leen, ville de Dakar moo ne sa kaw. Maire yëpp dinañ leen saytu, xool budget yi leen jox, fan nañ ko dugal ak fan nañ ko def. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a yor ay maire yi, fépp fu waaye nekk yor ab maire yi Sénégal, préparer, xam ne gars yi sa kaw nañ jëm. Maire yi nag ñoo dàq sàcc suuf. Lu ëpp si maire yi ay sàcckatu suuf la. Mais nan leen def réew mi jub, jubal, jubal dina neex.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di bëggee. Kenn du werante nag, démb déglu ngeen plan redressement bi nga xam ni le président Ousmane Sonko ak président Diomaye, président Assemblée nationale, ñëpp daje ñu waxtaan. Am na ci loo xam ne man d'accord ma ko, am na ci loo xam ni ci plan redressement yi d'accord ma ko. Loolu président Ousmane Sonko da koy génn nga mottali ci des, parce que influenceurs yi dañuy fay impôt, d'accord naa. Influenceurs yi toog ci réseaux sociaux bi dañuy wax, d'accord naa, nan fay. Waaye bu la leeree, commentaire yi tamit dañuy fay impôt de, parce que doo fay loo influenceurs yi bàyyi commentaire yi, parce que am na ñoo xam ni il faut ñuy fay impôt ci commentaire, parce que commentaire yi ñuy def des fois nit commentaire boo xam ne yow bu fekkee da nga malchance ba jàngoo école, yow malaise la lay def commentaire yi, ndax dafa am ñu lay woo: waaye dégg nga diw lu mu commentaire laay laa kii lu mu la wax, wax yu ñaaw yi. Ah non, munoo ko wax noonu ci réew mi, bind ko mu dem nii ba pare doo ci fay dara leen. Loolu dafa yomb. Bu la Yàlla maye malchance na ba nga jàng école moom ba liiral sa bopp commentaire yenn yi, yow da ngay dem coma, dootoo yeewu mukk.
Nan leen fayloo impôt, nga xam ne ku fi wax wax doo waru wax ci commentaire tamit, influenceur bi day fay, yow it dañ lay dagg. Nan leen dagg ñoom ñëpp.
Mais est-ce que yéen a ngi enjoy commentaire yi? Boo demee Facebook buy pro di def live ci page am moom si boppam, moom Ousmane Sonko, commentaire yi, et c'est sûr que ni kuluna yi la, parce que ñoom ñoo fay nekk di xuloog patriote yi. Ma gis benn kuluna mu naan: "Votre leader n'est pas en phase avec son discours." Ma ne ko: "Wuy yaay, tey nga dee, tey nga dee de, sa xol bi dina dagg ba jeex. Yow baaxoo." Kii nga xam ne redressement bi si bakkan bi la ko teg, leer na ma ni fan yii yëpp nelawut, parce que pros bu amee lu mu war a def du nelaw. Ñun xam nañ Ousmane Sonko te xel mee màcc, mais loo ko bañ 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 bañ, nangul ko ni dafa am caay-caay politique. Loo ko bañ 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 bañ, nangul ko ni dafa mën. Loo ko bañ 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 bañ, nangul ni dafa mën a sañ. Bu génnee rek ay taalibeem daanu yéesi. Mu laal bëlëm bi keroog, waxuma kii bi de, jasneer bu bëlëm bi, teg ci monture bu gris kaña bi. Waaw, pros nag, yow tamit nag, pro nag, yow tamit nag, yërëmal sa noon yi, yërëmal noon yi, ñu ngi bëgg a dee, wallaahi ñu ngi dee, ñu ngi dee de. Lii dafa metti. Redressement bu jaar yoon bii, exposition bu jaar yoon bii, ah, ay diagramme yi nga xam ne c'est très bien élucidé, explication yi leer, clair et net, avec des données, des chiffres bien précis. Pros laal ñu 5 milliards 677 ni moom lañ soxla pour def redressement bi, mais soxla wuñ di dem di ko yelwaani ci biti, mais ñun ñoo koy wutal suñ bopp. Influenceurs yeeg ñëpp, taxi yi lépp di daw. Kooku bëgg ko du yomb. Kooku noonu turam bi nekk PDF, nga xamante ni yow sénégalais yi ñoo la xas ba sol la ci benn mbuus, dugal la fa, xam ne Doliprane ngay jël. Ah, yow nga ne yow sa xol du sedd, doo kontaan ba yow mal xiyaam. Seen xol yi dagg na ba jeex. Da ngeen di nangu, nangu leen, daf leen a mën. Seen baay ñëw na, mooy seen baay. Nangu leen, ku nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Da ngeen dem hôpital de. Damay ragal sax affaire bii nii balaa ñu yegg 200 2000 2000 2050 am ñu yore feebaru xol. Lii ëpp na.
Naan Jomaay ngi naan Sonko, Sonko, maa ngi lay jégalu bu baax, mon frère, maa ngi lay jégalu. Gars yi ñoo bëggoon a jaxaseeg yow, di dox sama digganteeg yow, di ma changé loo yoon, mais xam naa ne yow yaa gën ci réew mi, yaa gën ci man, lu baax rek nga ma bëgg. Waaye bis ni ki tey dootuma déglooti ma Sàmba nii ma Demba, ku dul yow déglu ma. Loo bëgg a wax noonu la, loo dem bay bëgg a wax noonu la, loo xalaat ba koy bëgg a wax rek noonu la. Sonko ne ko comme noonu la rek, amul benn problème, d'accord.
Salaamaaleykum, xool leen sama waa ji la muy jàpp, xool leen ko, xool ak gestu ba defal attention booy wàcc. Waaw koy, defal ndànk. Waaw koy, dee xool ci suuf booy wàcc. Macha Allah, macha Allah. Waaw, def leen ndànk, def leen ndànk. Nit ñi dañ koo bàyyi, def leen ndànk, bu leen ko gaañ. Sénégal kenn toppatul waa ji di. Ah, bàyyi leen ko nag, bu leen ko gaañ, bu leen ko gaañ. Topp leen ko ba pare fii fees dell. Mu ne moom ana kii? Kii moom président Ousmane la wala président Diomaye? Président Ousmane la sax de, moo borom koppati ba ngay tàllal loxo ba. Ay waay, ay waay, mënoon naa faa nekk nag. Oh ay waay, nee leen amin, mi ngi leen di ñaanal. Macha Allah, macha Allah. Ay waay, opposition bi, bàyyi leen di kii, di leen teg di bàyyi leen di woy di seen bopp, di toog naan ay bàyyi nañ koog yooyu. Te bii bu ndaw la dem, dañ ko def defee grand théâtre, bëgguñu heure bi dafa gaaw, ñu temps bi 11 heures après ñu wax li ñuy wax lépp nag. Tënk nañ ko, tënk nañ ko, tënk nañ ko de, foofa lañ ko tënkee. Am nañu ci biir nag, wax nañ ci oto yi, maanaam wax nañ ci lu bëree bëree bëri bëri. Macha Allah, ma ngay dem, ma ngay dem, ndeysaan. Oh, seetaan naa ci benn vidéo, ndeysaan. Sonko moytul di joxe loxo, parce que sa loxo bu tedd bi nit ñi dañ koo soxla, dañ ko soxla, dañ ciy bëgg a raay, te xale yi dañu bañ ñu gaañ la. Dee ko moytu, dee ko moytu.